Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Ba'da auzu billahi seytaani rajimi wa bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi lasi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan. Alhamdulillahi lasi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin albaru karimu raufu rahimu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu tabi'un ila. Ñu ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, te it di leen ndokkel, waaye di jël nuyu beeg siyaare jaar ki ubbi jotaay bi jaar di Omar Diall, muy surafaaw yi nga xamante ne suñ pegg di sunu sang, di sunu kalife, di leen ñaanal Yàlla dëgëral seen taxawaay ba lépp luñ bëgg defal leen ko. Waaye di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala bi dama koy ne suñu yëngu lu mu bëri bëri bëri, ngërmande Yàlla rek lañ ci soxla. Moo xam jëf ji la, moo xam sikar si la, moo xam waxtaan wi la. Gërëm ko, Yàlla na ko Yàlla gërëm bi barakati alquran, barakati la ilaha illallah, barkeb Cheikh Moussa. Mel ni fi Omar Diall wàccee rek daanaka mënoon na koy continuer ci ibtax bi muy ci nga xamante ni moom lañ war a waxtaanee, muy thème boo xamante ni mën nañu wax ne mooy thème mu Cheikh Moussa, parce que buñ ne waa kër Cheikh Moussa rek lu ci ëpp ci lu mel noonu la leen di dégg ci wax. Mu mel ni li waral loola mooy fi ñu tàmbalee mooy sant gi nga xamante ni ñu ngi ko koy def moom Cheikh Moussa. Lu tax dafa mel ni dafa fekkoon wiis bu desee rek mu defaraat ko. Dafa mel ni dafa fekk lu gën a dëgër ci lu Yàlla bind mu orienté ko. Moo tax sant ko rek moo ko war, moo war. Seydina Alioune dañ ko laaj ne ko lan moo gën a dëgër ci lu Yàlla bind? Mu ne li gën a dëgër ci lu Yàlla bind mooy doj. Mu dem ba si kanam mu ne déedéet, doj sax weñ moo ko gën a dëgër, parce que weñ bu dalee ci kaw doj dafay tasaaroo. Lan moo gën a dëgër weñ? Mu ne safara. Mu dellu waxaat ne safara am na lu ko gën a dëgër, ñu ne ko lan la? Mu ne ndox. Lu mu tàng-tàng boo ko ci sottee mu fay. Ndox mi mi ngi jógee ci niir bi, niir baa ngi jógee ci ngelaw li. Ngelaw looleen lu muy am am doole, léeg-léeg doomu aadama bi tàllal ñaari loxoom ba fu mu bëgg ngelaw du fa yegg, du fa yegg. Kon doomu aadama moo gën a dëgër ngelaw. Dellu waxaat ne doomu aadama lu muy dëgër dëgër tamit nelawoo ko gën a dëgër. Moo tax léeg-léeg waa ji sonn lool ne du ma nelaw, waaye bu ko nelaw di dikkal du ko tey. Waaye nelaw lu muy dëgër dëgër dëgër, yittee ko gën a dëgër. Moo tax léeg-léeg nga bëgg a nelaw mu tëla. Kon lu Yàlla bind yitte moo ci gën a dëgër. Yitte googeen laa wax ne moom la Cheikh Moussa di orienté, mooy himmatul aliya, jëmale ko si borom bi. Moo tax sant ko rek moo war. Lu tax dafa woote xam-xam bi nga xamante ni mën nañu wax ne mooy cosaan, xam-xam bi nga xamante ni mën nañu wax ne bu xam-xam yëpp daje woon mooy farata. Muy lan? Xam Yàlla. Muy lan? Àgg ci Yàlla. Muy lan? Gis Yàlla.
Dañ ko laaj ne ko ban xam-xam moo gën, ban jëf moo gën ci jëf yi? Mu ne xam Yàlla. Ñu laaj ko ne ko ban xam-xam nga ci namm? Mu ne mooy xam Yàlla. Mu ne damaa xam ne ay xam néew néew lu waay jëf lum néew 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 boo xamee Yàlla rek xam ngi jëriñ ko, jëf ji jëriñ ko. Waaye nag nit ki lum jëf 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 lum rëy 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 bu réere Yàlla rek jëf ji du ko jëriñ. Kon xam Yàlla mooy priorité bi. Te loo leen ca la ñu woo, ca loo leen ca la ñu nandal, loo leen la ñu jox. Kon su ko defee mën nañu wax ne loolay thème bi. Ñu gën koy aj nag ci lan mooy, su ma juumul mooy gis Yàlla. Lan mooy gis Yàlla? Xëy na dañu ubbi rek, waaye sëñ bi bu ñëwee dina ci gën a continuer. Mën naay wax ne mu den kàddu goo xamante ni coow la loo xamante ni waxuma la sax ci kër diini, waaye ci umma bi bari na fi. Mu mel ni am na lu toll ni ñetti wax wala ñeenti wax yu ci am. Daanaka min nañ ko, ndax Yàlla ñu ne Yàlla duñ ko gis. Lu tax laa tudrikul absaar? Ñu firee ko ne Yàlla nee na bët du ma gis. Am na ñu wax benn kuréel mu'tazila yi, ñoom dañoo wax ne Yàlla kenn du ko gis ci àdduna, kenn du ko gis ci àllaaxira. Parce que ñoom dañoo firi aaya bi ne Yàlla def ne laa tudrikul absaar, bët du ma gis. Kon maadaama nit ki am na bët rek, ëllëg yawmal qiyaam du gis Yàlla fi, du ko gis fa jëm. Kon ñoom ñu ne noonu lañ ko déggee. Am beneen kuréel gu ne Yàlla duñ ko gis fii, waaye fañ jëm dañ koy gis. Xam nañ leen. Léeg-léeg ñoom ña la ñuy wooye ahlu sunna wal jamaa, wante loolu du ahlu sunna wal jamaa sax, moom mooy ci njub rek. Waaye pour ñu ràññee leen ci bañ a tooñ mooy wahabiye yi. Ñoom dañoo xam ne Yàlla duñ ko gis fii, waaye fañ jëm lañ koy gis. Waaye parce que diine dañ koy dégg. Yu faqihahu fi diine, ko jàngee rek doo ko dégg, foog nga ànd ak waaje mu dégg loola ko. Dafa am ci yenn xadis dañu wax ne Yàlla kenn du ko gis fi dunya, ci àdduna. Lu ñu waroon a laajte mooy lan mooy àdduna ba pare. Baatu dunya mooy lan? Boog dunya mooy lan? Buñ ne dunya mu jóge ci dana ku bakkan ak dunya ak àdduna ak lan?
Bànneex.
Bànneex.
Bakkan.
Bakkan.
Seytaan.
Saytaane. Mu ne ku leen feteel? Yonent bi ne ushut fi dunya, dëddu na li nga ndax dañ koy, maanaam li nga dëddu ndax dañ koy jublu wala ndax dañ koy wan gannaaw. Kon ku wan gannaaw àdduna jublu sa borom. Moo tax diine dañ koy dégg. Baatu dunya mu ngi jóge ci baatu danaa, baatu ñoo ànd. Gis nga lu suufi loolee ku fa nekk Yàlla du soxla, moo tax Yàlla wootewut foofa. Foofee la la wooy ne la dellu si sa borom. Mu mel ni kon ci yow la ñu sukkandiku ba ne Yàlla kenn du ko gis fii, waaye fañ jëm dañ ko gis. Am beneen kuréel gu ne Yàlla dañ koy gis fii, dañ koy xam nañu leen muy mut sufiyanke yi. Te looleen ku ne xam ne ne daanaka moo gën a yenu maanaam. Lu tax sufiyanke dañuy wax ne alkawnu kulluhu sulumatun wa innama annaaru sohoral xaq fii. Maanaam àdduna dafa mel ni courant bu la dëm. Li feeñ ci àdduna bam leer ba nit ñi mën a gis mooy Yàlla. Mu ngi mel ni dafa mel ni courant bu coupé. Maanaam li feeñ ci contour bi ba télé bi mën a tàkk, courant bi maanaam lampe bi mën a tàkk, portable bi mën a sarse, contour boobee mooy xol. Yàlla moo feeñ ci xol, moo tax nopp di dégg borom bi. Yàlla moo feeñ ci xol, moo tax xol di yëg borom bi. Yàlla moo feeñ ci xol, moo tax bët di gis borom bi. Moo tax kon ñu ne Yàlla dañ koy gis fii, fañ jëm dañ ko fay gis. Te loolee buñ ko waxee lu xel war a mën a nangu la. Ne kay sawa an yujibu shay'an wa huwa aqrabu ilayka min, maanaam naka la mbir mën a yéene Yàlla. Dañuy wax ne Yàlla nekku ci suufu dara, nekku ci kanam dara, nekku ci dara, kaw dara. Bu nekkoon ci kaw dara ñu ne am na lu ko tunqum kanam dara, bu nekkoon ci kanam dara ñu ne am na faree, nekku ci suuf kaw. Te Yàlla al mawjud la. Ne maanaam balaa ngay gis lu sori gisal li la jege, maanaam balaa ngay gis lu sori gisal li la jege. Cheikh Pape Dia ngi nii, Cheikh Jibi Seye ngi nii. Balaa maay gis pa Cheikh Pape Dia kan moo gën a yey ma gis ko mooy Cheikh Jibi Seye, parce que moo ma gën a jege. Yàlla nee na nahnu aqrabu ilayhi min habli warid. Mu doon ay mbir yoo xamante ni kon maanaam damay faral di wax ne looleen du tem, warutoon nekk tem, warutoon nekk tem. Ak ci yeneen mbir, yeneen ayat, yeneen xaddis yoo xamante ni tey boo ko firi woon da ngay xam ne Yàlla rek moo fi ne. Kon gis Yàlla maanaam lu yëwén la. Moo tax sufiyanke dañuy wax ne jaayis la, lu dagan la. Ba ci yenn laayee mooy lan taraani laa tadul ko absaar ba mu jeex. Boo demee ci benn tafsir bu ñuy wax Ruubayaan dafay wax ne falama tajalaa raboo googe ñuy wax aay bi dafa bëri. Maanaam dañuy wax ne Muusa dafa jublu boromam bi ko Yàlla feeñoo, bi mu jubloo boromam maanaam mu ngi mel ni comme koo xamante ni dafa sëgg ba si kanam mu siggi. Boo siggee boo téenee looy seen asamaan ngay téen ngay gis, loo gis suuf lu tax jubluwoo ko. Boo xoolee suuf looy gis suuf ngay gis, doo gis asamaan lu tax jubluwoo ko. Boo xoolee penk bi looy gis penk bi ngay gis parce que lu tax jubluwoo ko. Penk bi ngay gis doo gis xarfu bi. Kon boo xoolee xarfu bi doo gis penk bi parce que lu tax jubluwoo ko. Kon ku jublu Yàlla lu mu gis. Kon man nay wax ne dafa nekk loo xamante ni maanaam bu nit ñi xel woon xam ne moom maanaam wurutoon nekk débat. Yàlla moom lu ko yiir da koy nëbb, te lépp lu nëbb mbir rek da koy not, da koy peeg, te lépp lu peeg mbir da koy not, te loolu yelwut ci Yàlla. Waaye nag mu des ci biir sufiyanke yooyu dafa am ñaari kuréel, dafa am ñu ñu tuddee alfaniyu ak alaarifu, bokkuñu. Moo tax léeg-léeg aarif yi seen wax yi di wutee, kii ne gis naa Yàlla, kii ne Yàlla nii laa ko gisee, kii ne nii la ñuy gisee Yàlla, ba ci thème yi ci jàlloon. Alfaniyu dañuy wax ne wala alaarifu mooy ki nga xamante dafay saxal mbir saxal Yàlla, maanaam su ma gisee mbir mi gis Yàlla ci mbir mi. Alfaniyu nag laa yasbutu si wàllaay say an, moom du gis mbir mi waaye dafay gis Yàlla ci boromam. Moo tax ñaari kuréel yi dafa am ci biir sufiyanke yi. Am na koo xamante ni bu xoolee mbir li muy gis mooy mbir mi lay gis, gis boromam. Maa raaytu say an ila raaytu laa fii, du ma gis Yàlla lu dul damaa, du ma gis mbir lu dul damaa gis Yàlla ci mbir mi. Keneen ki ne maa raaytu say an ila raaytu laaha qablahu, du ma gis mbir lu dul damaa jiitu la ko jiitu, la ko jiitu mooy Yàlla. Moo tax kii dafa saxal Yàlla kese, kii saxal mbiri saxal Yàlla. Ñooñu nag dañoo bokk ci biir sufiyanke yi. Kon mën nañu wax ne maanaam buñ ne lan mooy Yàlla, Yàlla melo la, jëmm la, tur la. Yàlla tur la, jëmm la, melo la, maqaama la.
Ta maqaama.
Noonu la ko Cheikh Moussa séddale. Sufiyanke séddale ko ci tawhidu sifaat, tawhidu zaat, tawhidu afaal. Tawhidu sifaat mooy lan? Mooy melo yi feeñ. Dañuy jàng ci téere yi asami, Yàlla aji dégg la, Yàlla aji gis la, Yàlla aji kattanu la, ba mu jeex. Yooyu sifa la ci Yàlla. Dégg sifa la, moo tax mën na dëñ, mën na sax. Dégg sifa la, moo tax mën na dem, mën na ñëw. Waaye nag bu ñu sifa la ci Yàlla moom day dàqu. Déggu Yàlla, sifa Yàlla du dëñ.
Su ko defee loolu mooy tawhidu sifaat, mooy melo yooyu ngay gis, melo la yu feeñ. Yàlla day dégg, Yàlla day gis, Yàlla day wax, Yàlla aji am kàttan la. Melo yii am na fu ñu koy fekkaat tamit. Melo yii ñu jagleel Yàlla am na fu ñu koy fekkaat. Moo tax melo la yoo xamante ni booy jàng naxo dañ naan la innahu samiul basiru, Yàlla rek ay dégg, Yàlla rek ay gis. Kon melo la yu feeñ. Tawhidu zaat buñ ko waxee mooy lan? Maanaam buñ ne walillahi masriq wal maghrib fa aynama tuwallu fa samma wajhu laa. Buñ ne tawhidu afal mooy lan? La hawla wala quwwata illa billah aliyil azim, mooy jëf ji. Moo tax si ñetti yi la Yàlla di feeñ. Su ko defee ne kon mu doon mbir yoo xamante ni buñ ca xasee ba yegg nag déggi nii dañuy feeñ, ku nekk ak na nga koy déggee ak na nga koy gisee. Moo tax tasawuf dafa yaatu, Yàlla dafa yaatu, Yàlla dafa bëri ay bànqaas. Sëñ Tuubaa day wax ne turuqu muslitu ila laahi tabaraka wa taala ala adadi anfasi xalaayiqi walakin aqraba al adabu mardiya. Yoon yi nit ñi di jaar ba yegg ci Yàlla toll na ni nooy mbindéef yi. Moo tax yoon yu ñu koy jaaree dafa sori, dafa bëri. Kon mën nañu wax ne maanaam buñ ne Yàlla dañ koy gis, dañ koy gis, ndax Yàlla ku feeñ la, ku feeñ la. Waaye nag la ca des mooy gisin bi. Gisin bi am na ko ñoo aboye si bu saamin, benn waay dafa ñëw si moom ne salaamaaleykum, mu ne ko maaleykum salaam. Benn sufi yanke la bu mag. Mu ne ko Abu Yazid bu Saamin laa doon laaj. Mu ne ko yow de toskere ñeel na la, yow yaa fi gis Abu Yazid bu Saamin, fii Yàlla rek fi nekk di. Abu Yazid bu Saamin bi Yàlla demee la dem. Looleen bu la neexee nga xool ko ci melo, bu la neexee nga xool ko ci jëmm. Moo tax yooyu yëpp dafay feeñ. Waa ji ba mu ci yegg lu mu wax, anal xaq, maa di Yàlla. Waaye nag ñu bàyyi xel na maqaama la boo xamante ni du sax, dañ ci jaar jóge ci. Kon mën nañu wax ne mu doon ay mbir yoo xamante ni daanaka maanaam ku xam Yàlla àgg ci Yàlla ba jëflante sa borom ne warutoon nekk loo xamante ni lu ñuy weerante la. Waaw, bu la neexee waa ji ne la gis naa Yàlla, nga ne ko gisoo ko, wax nga dëgg. Bu la neexee waa ji ne la gis naa Yàlla, nga ne ko gisoo ko. Bu la neexee waa ji ne la gisuma Yàlla, nga ne ko gis nga ko. Moo tax ay cax la yoo xamante ni dañuy def tadabur ngir bàyyi ko xel. Moo tax ay sew-sew la yoo xamante ni ku ko bàyyut xel rek di nga saxal lu, di nga weddi lu saxut, di nga saxal lu saxut. Moo tax yu mat a bàyyi xel la, ay sew-sew la. Ku si nekk ak na ngay déggee ak fa ngay gisee ak fa ngay. Loolu la Cheikh Moussa waxoon ne géej la, jën wu si waay napp sa morom mën na napp beneen jën. Moo tax mbir la moo xamante ni lu mat a bàyyi xel la. Kon maanaam Yàlla dañ koy gis wala duñ koy gis moom, ku ne xam ne dégg nañ Cheikh Moussa lu wax, nee na Yàlla ak ne fang si jaww ji, loolu leer na. Kon ku ñu gis la, dañ ko saxalal melo, danañ ko saxalal jëmm, danañ ko saxalal maqaam. Waaye benn bu si nekk mën nañu wutu ya ca des. Ñeent yi benn bu si nekk mën nañu wutu ba ca des, ci jëmm ji, ci melo bi, ci maqaama bi. Moo tax am na kilifa gu ko doon wax rek, mooy ku ne la Yàlla anamu kan ngay joxoñ? Wax na dëgg, saa boo joxoñee da ngay juum. Bu ñu la Yàlla anamu nga ne lii la, da ngay juum. Moo tax am na benn mufassiroona ci loolu sukkandiku ne Yàlla duñ koy gis. Ñu ne ko lu tax? Mu ne Yàlla bu doon jëmm ju ñu gis la, dafay doon jëmm joo xamante dafa mel ni Seex Jibi Sëy. Ba bu ma ko xoolee nii damay gis boppam, tànkam, loxom, léppam dama koy peeg, te loolu dafa jëmm ci Yàlla. Moo tax kon kenn du ko gis. Waaye nag li ñuy gis te duñ ko peeg bari na de. Li ñuy gis te duñ ko peeg bari na de. Suuf si ñu ngi koy gis waaye peeguñ ko. Asamaan si ñu ngi koy gis te peeguñ ko. Kon Yàlla aji feeñ la.
Fal wusulu ala qismayni, wusulu ila rabbika wal wusulu ila xayri rabbika. Fal wusulu ila llahi tabaraka wa taala ala yaraahu ila allah. Dootoo gis lu dul sa borom.
Bi am na solo lool. Xëy na jarul, waaye xëy na jar na waxtaanee, ndax hunaaka salaasa firq: al a'la wal aswad wal adna. Am na ñoo xam ne ñu nga ca kaw, loo wax ñu dégg ko. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci digg bi, soo waxee mën nañ cee dégg, mën na am lu leen ci ump. Am na ñoo xam ne it ñu ngi ci suuf, wax ji sori moo leen di tax a dégg. Su ko defee, pour dimbale ñaar ñooñu, kii am ak dëgërlu, kii am ak dégg, day tax lu baree bari ñu war di ko waxtaanee. Parce que kii wax dégg ne am nañu dégg fi mu waxee, ki weddi am nañu dégg fi mu weddee, waaye am na koo xam ne amul ci ñaar yooyu benn. Su ko defee faaw ñu waxtaanee ko, ndax ñooñu ñi nga xam ne ñooy ñaar, parce que kii waxtaan, ki nekk ci kaw taxu koo jóg, ñaar ñoo ko tax a jóg, mooy ki ci digg bi ak ki suufe lool. Moo tax diis na toog di ko waxtaanee, waaye mun la ànd mbokk taalibe yoo xam ne na am nañ ci ay difficulté, te xëy na bu ñu ko waxtaanee daañ ci jubbantiku. Kon mat na waxtaanee. Su ko defee, Alaaji bi la ñuy jox mu saraxa ci moom it, ginnaaw boo xamee ne mbokkam mi Maamoor ñëw na ci lu yaatoo yaatoo.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.